Waa arrière leen waay, tàccu leen waay ci guy gi. Lu yàgg dëgg la. Cey waaye jàmbaar dawul daa wuti doole. Guy gi moo ngi nii yegsi na. Jàmbaar dawul daa wuti doole. Serigne Modou Tawfekh yegsi na dawul. Jàmbaar dawul daa wuti doole. Serigne Medoune Seye Gueye borom Tawfekh. Jàmbaar dawul daa wuti doole. Guy gi numéro 2 yegsi na. Cey Madi, cey Madi, Serigne Medoune Seye borom Tawfekh. Yóbbu ko, yóbbu ko. Cey jox leen, jox leen, jox leen guy gi.
Sama xalaatateur di nuyu rakam sëñ Seexuna, suma sëriñ, suma xarit, suma waay. Sëñ Seexuna, saa bu ma woowee rek damaa ci jafe-jafe. Loolu mooy nit bu buy neex aman du ma ko gis. Chaque jour maa ngi ciy tooñee sëñ Manu Sey nan ko léegi yow suma waay nga, mais sëñ Seexuna mooy suma sëriñ, sëñ Seexuna suma lépp la. Sëñ Manu Sey ba mu ñu boole ba tey, depuis ba ma xamante ak moom, sëñ Seexuna daf ma gën a def comme frère am, daf ma ci ginnaawam. Kon defe naa ne tey suñu amee bis bu mel nii tey ñëw fi, su may wax dara dara lu mu gàtt gàtt dinaa ci def 5 minutes pour seedale ko. Sëñ Manu Sey man la mujjee xam ci mbër yi, man la mujjee xam ci mbër yi mu leer. Mais nit ku ne daa am noo koy jàppee. Man moo ma jàpp, ma jàpp. Léegi-léegi ma wax gardien bi, ma ne leen sëñ Manu Sey nit ñi ñoo koy wër, mais man moo ma wër, moom moo ma attaqué, attaquement moom moo ma ko def ci oto bi, te moom xam na li may wax. Mooy toog ba minuit wala une heure mu woo ma di waxtaan ak man, séance sama émission di ma rectifier. Ba ma ko xamee ba tey nag sama avancement la, su ma yokkute la. Ñu bëri nag danaan mbëri dañuy dóor, mais man dama nit boobu de. Li may man maa ngi wax sama bopp, mais kii kenn la man sama jëmm ji. Damay tabax suma kër, mu dem fa ñëw ne ma noo bëggee plan bi, nu ma koy defaree, ma defar ko. Ma xam ni gor doo ko topp ba mu sës, woowatuma ko. Mu am benn xaritam bu yox buur, buur sonal ma, muy ku baax. Chaque jour mu wax ma yow sëñ bi bu ñu amuñu temps waxal lan ak lan la ñu indi ñiy tabax nangam ak yeneen yeneen yoo xam ma koy séq ak moom. Man gën naa banque, ay banque nii léegi-léegi rek. Man bi ma xëtee damaa tiit, dama tiit bi ma xëtee. Non kii lu ma chaque jour dama ne su ma fii ba suba du ma fi jógee. Man moi j'ai travaillé tout, su ma ñàkk laa yaakaar, mais kii mënoon naa toog ba ñu def dara. Man li may xam naa ko. Di nuyu rakam muy kenn ci man, muy sëñ Soxna Anta Sey. Li tax ma jàpp ko moom Soxna Anta Sey dafa bëgg sëñ Seexuna ak sëñ Manoune Sey, bëgg sëñ Seexuna trop nag. Ba pare man ak moom ñu ciy waxtaan seen famille lu bëri, moo tax ma gën a jàpp sëñ Soxna Anta Sey. Li tax famille bi nag ma gën a jàpp, loo gis dafa am reen, reen mooy seen yaay. Maa ngi sànni sama bët léegi fële, lu mbooloo mi bëri bëri kaar macha allah, bi yaay ji wax ak moom day mel ni xaram yàlla. Maa ngi koy seetlu léegi léegi nii fële ci koñ jumaa ji. Kon loolu preuve la moo tax ma gën laa ñeme. Su ma doon ñëw sa kër, sa yaay na ah cim doo ma fa gisaat, ndax man kenn ku ne xam ne maa bëgg waajur te nday bàyyi moo fi jur sëriñ. Kon tey bu ñëwee ci bés ba damaa feebar nekkuma, mais wallahi wala azim su ma doon raamit dinaa ñëw ci bis seen Seexuna bii di si sët, nga waxtaan ceeg man lu bari, yéene ko lu bari, nga jël ko engagement, ma xam ci lu bari. Chaque jour ñu ciy déggante. Kon su ma waroon dem fenn wala ma feebar feebar, dinaa def samay nit, su may géwél, def suma participation ba ñuy ànd ak sëñ Medoune Seye kontaan. Yéen ñi fi teew ñëpp daal, maa ngi wan ni sama diggante ak sëñ Medoune Seye am na jàpp amul bàyyi. Loolu moom wax boobu dafa am ci ku ma ko jëlee, xam na li may wax, xam na boppam, am na jàpp ba amul bàyyi.
Nuyu naa ñëpp, nuyu naa yaayam, nuyu sëñ Seexuna, nuyu sëñ Abdou Sey, nuyu seen yaay, nuyu ñëpp nga xam ni famille Medoune Seye borom tawfeex la. Di leen wax ni gàmm gi nag dañ koy gàmm ni di ko barkeeloo. Képp ku bëgg sëñ Medoune Seye wala nga bëgg guy gi, bul bougé ba Mouhamed Niang jël ñu def ci suñu participation, parce que yëg yëg a koy fay. Moo yëg Mouhamed Niang, Mouhamed Niang yëg ko, moo yëg saat bu saat bi yëg ko, moo ma yëg ma yëg ko. Mun ngaa jël sa xaalis lu ay nit di ay baas, boo meloon nen ni doo gis kenn. Togg yi day des, mais togg yi soo occupé globalement ñëpp xam nañu li may wax nii nag. Lu amul seede baaxul. Ngañ demba moo ma boole sëñ Medoune Seye. Ngañ demba boobu la ca nopp. Ngañ demba du ma ko fàtte. Amoo feel, amoo tele, non, fu soxna maam Jaara dëkk, maam Jaara, soxna maam Jaara, man li may xam naa ko bu baax, moo fàtte. Fa la ma booleeg moom ba jëmm Yàlla tey ji mun naa ne ni ma sëñ Medoune Seye jàppee ko kii Yàlla bind. Su ma am naa droit wax loolu. Jour boobu la may mas booga bi oto sama kanam, mas booga boobu sama kanam ay non bu ngañ moom ngañ spécial la. Non, moom ngañ spécial la, déggul ma xanaa ay spécial la. Di ñuy ñëpp la, di gërëm ñëpp, di leen wax may sëñ Medoune Seye. Waaw, may ko mu ñëw. Kii mooy suma tambour major, moom ma dana tëggal suma combat yëpp. Waaye damay déglu nag, déglu bi ma ko waxee, dani ma dinaa jël côté sabar yi, dinaa jël 30 sabar indi ko, ndax yow li si ndax sëñ Medoune Seye borom tawfeex. Ma ni ko bis bu ma la booleeg moom, wallaahi di fa dem te du ma leen dem fa. Waaye bis boo ko demee nag, soo demee booy diisee booy ñëw fëgg ma ne ma dem naa ba ñëw, muy reetaan. Te xam naa ni man li may wax ni dama ci am ndam, am ndam bi mooy nit doo ko jàppe xaalis. Kii day toog benn instant mu woo la, rakam jee day toog benn instant ma daanoo mu woo ma, moom rek ma woo, kenn du ma woo. Kon nag directement laa lay présenté ak moom, boole laa ak moom directement, main à main, ma génn ci la Yàlla def ñu xam noonu. Dama nuy sëñ, dama nuy sëñ.
Mbooloo mi léegi na ñëpp toog, na ñëpp toog, na ñëpp toog te xam ni sang bee woote. Kooku mooy géwalu guy gi. Kooku na du jëri ngoone foofu.